Alaaj Modou, léegi wan ma affiche bi ma la yónnee léegi nii. Bu ko defee loolu, comme gars yi dëggal nañ ko rek, mu nekk information. Ñu ni nag takk jóg la gars yi def ci affiche bi Ila Touba. Bis yi nga xam ne mooy bisu Dakar Dem Dikk yi. Lu jiitu lii rek, defe naa ni ministre bi woon na leen daal ci waxtaan. Mi ngi noonu ngir ñu waxtaan yombal mbir yi ngir gars yi mën a dem màggali dem ñëw. Ñu ne nag paas bi mi ngi toll ci 4000 francs aller. Bis yi mi ngi noonu tabarkàlla. Diggante le 21 août ba 22 août. Waaw, à partir de 5 heures. Bu dee 21 août à partir de 6 heures la, bu fekkee 22 août à partir de 5 heures. Am nañu fële nga xam ne mooy Colobane, ña nga ca Pikine, ña nga ca Yoff, ña nga ca Rufisque. Maanaam fu ci nekk daal boo fa demee di nga am bus yi mën a dem ñëw. Te defe naa def nañ ci ay numéro téléphone boo xam ni soo ci bëggee ay leeral ci 33 824 10 10, 33 824 10 10, Assane Mesre. Kon daal nee nga nag après transporteur yi doon nañu kii nga wax métti lu nañ ko.
Waaw, nee nañ na xam ne ñëpp Touba lañ jëm, bokkut ak ñi lim defoon am sa ndam. Région yeeg yëpp la oto yi dañoo tasaaroo woon, waaye bokkut ak bii. Bii nag oto yëpp fenn lañ jëm, mooy gën a jafee yóbbu.
Ah, loolu la transporteur yi wax.
Waaw, nee na ñii ñooy jafee gën a jafe yóbbu ñee, ndax ñee oto yi dañoo defoon ni, mais ñii benn Waaw, benn jëmukaay rek ñuy jël oto yi di fa yóbbu du yomb, mënuñoo yóbbu.
Transporteur ñu ngi ci yooyu ba léegi. Mais garage bi ne mën nañ faa teg takk der. Mën nañ faa teg takk der.
Non, comme ça du yomb la wax quoi, te xamul ni bii gën a neex a yomb, ndax bii oto bi amul buy jàdd fii, amul buy jàdd fii, yëpp Touba lañ jëm.
Te benn sorte, benn artère.
Waaw, ñëpp Touba lañ jëm. Moom nag dani comme ça bee li tax xaj na mu am si ndam mooy nit ñi bokkutoon fu ñu jëm.
Dégg naa.
Bii nag ñëpp Touba la ñu jëm.
D'accord.
Mais daal en tout cas initiative bu rafet la, ñoom it nañ dem yeb 4000 ñu dem yóbbu nit ñi.
Te ku yeb 4000 perto.
Waaw, ku yeb 4000 boo demee wàccee ñëwaat, yebaat 4000 dem wàcce ñëwaat. Day def ndànk.
D'accord. Te defe naa bu ñu ko tegoon foofu biis yi du génn.
Waaw, buñ ko teg, buñ nangoo koy biis yi du génn.
D'accord.
Waaw, da leen wax ne maa nga ca la ma leen waxoon, maa nga ca, bu ngeen nanguwut rek maa nga ca, buñ nangoo woon lii biis yi du génn.
D'accord. Kon Alaaji, foofu la ñuy tëjee rek, muy loo xam ne mënu woon ñàkk, comme dafa nekk affiche jóge ca ministère bi ñuy dénk El Malick Ndiaye. Lii daal la ñuy def comme affiche ni daal pare nañu pour bu fekkee gars yi dañuy bras de fer.
Non, ñii kañ dañ ne pare nañ, ñii kañ dañoo joxe ay De départ.
Dañuy xeex.
Non, tax chauffeur yi xam nañ ko, chauffeur yi ñoom fi mu toll nii ñoom it nag mënuñoo def 4000 de, parce que seen oto yi amul clim.
Déet, man dama jàpp lii
Eh yow déggoo li ñu wax, nee na ñoom dañuy fay nangam.
Non, xaaral, waa Déglu fi sawaay nekk neex na nga ni ñoom mënuñoo def 4000.
dañuy fay nangam.
Ñoom mënuñoo def 4000.
Ndax amuñu la.
Seen oto yi amul clim. Te et puis dafa xat ak yooyu yëpp tamit dañ ko jël rek. Non, déglu ma rek, ñoom fi mu toll nii 4000 mënuñu koo def, bu yeboo ñu essayé def 3000, 2500.
Baax na,
Ñoom parce que loolu mooy, waaw, mais non, loolu mooy yenu maanaa par rapport ak oto yii nga xamante ne bii mooy Dakar Dem Dikk yi.
Loolu mooy
Non seulement dañoo am clim ba noppi am espace, ne amul ay Versailles yu lay xatal ak yooyu yëpp amu ci. Ki ciy dugg day dugg ci confort, dem màggal ci jàmm ak salaam, du dëgg. Yow nag bu dee yoroo oto bu mel noonu, sa prix dafa war a gën a chuter. Xam nga da nga wax benn affaire bu am solo, xam nga tey ñoom xamuñu, mais bële moo gënoon a metti. Mooy bi nga xam ne moom la El Malick Parce que li tax mu gën a metti, da ngay dégg ñi naan suñu dëkk amul, ñee naan nii, ñee naan naa, comprendre nga.
Bële gën a metti. Ku ne foo xam jëm.
Yooyu ñu ngi ko doon commencé sax di dugal. Lu tax lii amul ba mujj gars yi ne leen fii am Fuuta am na, képp am na, bàyyi leen caaxaan yi.
Tax ay dem Fuuta, ay dem nangam.
Léegi nag bii nag direction Touba la, te ñoom ñi ngi joxe waat ay yeneen idée. Ñoom xamuñ ni dañuy mer ba joxaat waa ji idée.
Waaw, ndax ñi ngay jox ñu
Nee nañ waaw, lii kenn mësu koo gis, te et puis na xam ni waa Dakar dong du ñooy màggali, waa kii dañuy màggali, waa fële dañuy màggali. Voilà, léegi loolu raison de plus.
Yaa ngi joxe- Yaa ngi joxe idée.
Nguur gi jéem a fexe beneen màggal aussi mu gën a yaatal sax yëf yi.
Am yu jógee kaw.
Waaw, bu ko defee nag léegi xaw ma nag ndax dañuy yoole yeneen garage yi, xaw ma.
Ah, wax nga dëgg, wax nga dëgg, yeneen garage yi.
Parce que mën na nekk tamit ne dañuy yoole waale yeneen garage yi. Daan ne garage yu kii ak garage yu yële, mais en tout cas li am solo mooy Sénégalais yi xam lan la ñu xam sooy bu màggal jot na, gestu nañ, gis nañ état taxaw na ci seen kanam ngir ñu màggali. Message boobu rek doy na.
Day dëgg la.
Ñoom nañ xam ni parents yi dañ naan ñoo ko fal. Fii lañ doon nekk di kii, am na ku naan moo am na ñu naan ba biñ ko takkalee kii ba ñëpp a fi meroon. Waaw, loolu ngeen meroon yépp nag mooy pour lii rek mu la woon.
Daa dëgg-dëgg.
Nañ xam ni pour sénégalais yi ñoom ci seen jëmi bopp gisoon seen bopp ci yëf yi. Yéegi yéen xam nga man dégg naa benn paa sax bu wax ne moom Am na ku mas a yab ci oto xaw ma 5000, waaye dana fay leen yéen ñëpp ku ci nekk 3500. Nee na moom def na loolu.
Ndeysaan.
Wax kon kañ moom na xam ne El Malick dafa ñëw ngir dimbali ko ci loolu.
Waa dëgg dëgg.
Ci yoon woowu mu nekkoon, mais bu mu ko ci mere.
Waaw.
Parce que yow wax nga ne yow loolu daboon nga ay kii daal ne lii ngeen yebee du yoon.
Waaye neen ku leen mas a songu daanu nga.
Waaw. Du État mosu leen a song.
État bu leen mas a songu daanu.
Ay politiciens ñoo leen songoon.
Waaw.
Comprendre nga doon régler ay mbiru politique. Xam nga ñoom dañoo xamul pareen saay.
Waaw.
Politiciens yi pareen saay dañuy def yenn affaires yi affaire politique quoi. Pour defee nenn xaw leen a ërtal ngeen ne nii ñu ne waa léegi d'accord, léegi nañ leen négocier. Buñ négocier yéen ñooñu au lieu que ngeen kii mais muñ ngeen mujj doon ay militants.
Waaw, te Alaaji léegi
Xamuñ ni pareen saay loolu la politicien bi def quoi, maanaam danaan la xuux nga daal di taxaw dëggal sa bopp nga ne da ngay dem grève, ñu ne waa léegi nañ waxtaan, bu ñu waxtaan ngeen tàppante ree, ñu ne la yéen jàpp leen ci.
Ñoo
Finalement ngeen naan way bu ngeen génnee yéen a yor communication présidence.
Alaaji, te sama benn frère mi ngi ci doon wax lu am solo bi ci tabaski bi, mu ni léegi ñoom nee na dañuy mer te transporteur bu nekk benn oto nga am wala ñaar wala ñett, waaye kenn ko moom. Nee na oto bi day def lu mat 24 personnes. Nee na imagine 24 personnes kenn mer.
Waaw.
Wala 25 personnes kenn mer. Nee na kooku lan lay wàññi état?
Waaw.
Moo tax bi ko Sidiki wax dama ni pourtant yow bu fekkee ay transporteur ngeen, même bu dee am nga 10 oto, yow kenn nga.
Waaw, lu mu koy wàññi? Du wàññi dara.
10 oto yi boo calculé client yëpp kontaan.
Waaw, mais Fi mu toll nii ku mer ne ñoo fal gaay.
Ku mer.
Transport bi ñu meree ne waa ñoo ko fal te bu doon ak ñun.
Waaw. Man ko loolu kam damaa jaaxal ma.
Te boo leen xoolee ñoom ñëpp ñaata la ah.
Nga dëgg.
Client ya li nga wax noonu, sa waaja li mu wax noonu, client ya.
Waaw.
Client yay bëgg.
Waaw.
Xoolal ñi bëgg ci mag ñi, xoolal transport ñoom ñëpp mer nañ, nga boole ci transport.
Léegi 60 personnes.
emprunté Boole ci coxeur yaa ñëpp meroon nañ. Nga calculer ñoo ñëpp, mais xoolal client ya bëgg ci julli gi.
Waaw.
Sa tet wax nga dëgg de.
Ay.
Kon mi ngi noonu, point de départ yi mi ngi nekk Colobane, gare dem dikk, bu dee ci Pikine arène nationale la. Yow mi ci bëgg, bu fekkee ne ca Yoff la, terminus bu dem dikk la, dem dikk aéroport Léopold Sédar Senghor, aéroport Léopold Sédar Senghor mi ngi noonu. Bu dee Rufisque mu nekk stade Ngalandou Diouf. Numéro téléphone yi nag mooy 33 824 10 10, 33 824 10 10. Soo wootee mu të teel la jël sab saak ngànnaayu sa 10 000 francs da nga ci màggali dem dikk.
Waaw, am ci weccet ak kii.
Jënd ci sëriñ.
Jënd ci loolu parce que di nga desal
Yow daaw gaa yi fay 20 000 presque nga naan dix mille.
Te yow aller rek da nga daan gis ñu tegal
lool ah.
Mais ko daaw 20 000 nga naan ay 10 000 dina dem dikk.
la 20 000.
Nga ne?
Non, boo yoree 10 000.
Non, 10 000 ah kañ da ngay dem dikk.
Da ngay dem 8 000 la di aller retour.
Da ngay desal kii, da ngay dese 2000.
Da ngay dese 2 000, 8 000 jënd ci.
Deux mille yooyu boo wàccee jënd bisaab doxantu tuuti, boo kii tàngee laal ci café ah 2000 yooyu. Ah Assane, yooyu loo defee nag? Ah ah
Looy tàggoo?
Xanaa di sant kilifa yépp rek te di leen gërëm, di gërëmaat ñi nga xamante ni ñu ngi waaj a dem màggal yi, yal nañ dem si jàmm ñëw si jàmm.
Mataala tuuti.
Di wax ni di nuyu Baye Mbaye, di ko wax ni ko na ma nuyul Omar Rimi Touré. Touré la sant.
Omar Rimi Touré.
Omar Rimi Touré borom Wakaam. Maa ngi koy siyaare bu baax te di ko ñaanal jàmm. Waaye di siyaare gouvernement bi yépp, di ko gërëm moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Di ko ñaanal sunu borom dëgëral ko, kontaan naa si taxawaayam ak ay ministère am ñoom ñëpp, macha allah.
Ñoom ñëpp dikk nañ.
Daanaka de.
Waatal, ñoom ñëpp dikk nañ. Ak Rasulaay wala boog nee na ñoom ñëpp dikk nañ. Waaw, am na soxna Faat Bintu Lo nag yóbbante na ma message fii de.
Sama Fatou Bintu Lo mu sëriñ bi.
Loo mu sëñ ba. Mu sëñ ba.
Waaw, man de nee ko Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma rek laa am, wax ko ko.
Waaw, mi ngi lay seetaan.
Waaw, soxna Fatou, ñu ngi siyaar Cheikh bi rek lañu am. Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma, jàmbaari lislaam jooji, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Jàmbaari lislaam Cheikh
Xolaa usbira falaa
tëjë waa waa tëjal.
Xulaas bi rabbi naas nu mu defa xulaas bi rabbi naas. Saa tëjagul li.
Na tëjal, jeex na, nuyoo na.
Saa nu mu defa xulaas bi rabbil falax.
Ay rek.
Njóogu, looy tàggoo?
Waaw.
min shari.
Ma ni tëjal émission bi.
Alaaji day tàggoo.
Ñuy joxe di dig daje ëllëg altine ak jàmm ci kàttanu borom.
Incha allah.
Jaajëf.